Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk julli, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen baal àq, di leen ko baal, di dellu saa suñu téere bi di Misbaahu Salik bi sharhi Ashalul Masalik. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi woon ci buntu gaañ yi, gaañ yuy ree ak rey fal force, maanaam rey ci teyeef ak rey ci ñàkk teyeef. Waxoon nañ la tey moom rey rek, rey bu ñu reyee ñu rey rek. Bu dee ñàkk teyeef nag, kooku iddi lay joxe. Ba tey ci iddi yooyu la nekk. Moo tax mu ne waman rama hadidan ala ibni la qasda qatrin xullizat li xabnihi. Kii bàyyi la, dafa sànni xeer, jaasi wala paaka wala weñ, mu sànni ko doomam, doom ji dee ci, maanaam mu dal ko ci bopp wala fu mu ko dal daal, xale ba dee ci, waaye jublu ci woon rey ko. Kon kooku dañuy taral ci kawam joxe iddiya, iddiya bu tar sax, bu metti sax, waaw, waaye duñ ko reyaat ngir rey gi mu rey doomam, donte moo ko tey. Moo tax mu ne waman raama, ku sànni xadiran weñ, ala ibnihi, ci kaw doomam, kon waaye nag laa qasda qatlin, jublu ci woon rey ko. Su fekkee ne xale bi dee na ci, xullisa, dañuy taral ci moom iddiya li xabnihi, ngir ñàkk sàmmwante ak qaanuunu sharia, maanaam atte sharia. Moo tax, parce que nit kenn waru kaa sànni ay weñeke yooyu, dañ koy yar rek. Léegi nag idde yi nii lay demee. Waye idde yi salaasuuna min xiqaatin, 30 xiqa. Xiqa mooy gëléem yu mët yoo xam ne boo leen tegee sëf mun nañ koo yóbbu, wala boo leen, bu dee yu jigéen la, boo leen booleeg ay góor mun nañ leen a war ngir ñu mën a jël ëmb. Kon 30 la ciy joxe. Wa misluha, naka noonu aydan dafay joxe minal jazaati, ci 30 encore gëléem yoo xamante ne bi dañoo foq. Waaw, moom day tarde, moo tax rey baaxul. Xoolal bàyyi, bu dee moom lañ bàyyi la ñuy teg di waxantuma la keneen. Mu ngoog, du yem foofu de. Wa arbauna xalfatan, ak 40 gëléem xalfatan, maanaam yu ëmb, awlaaduha, seeni doom, fii bat na fekk doom yaa ngi ci biir yi, maanaam 40 gëléem yu jigéen yu ëmb lay joxe. Ñan la koy jox? Mu ne tufiiduha, daf koy jagleel addiye yooyu waarisatun, ñii donnu xale boobu. Moom dootul mën a donnu, doon ko gannaaw moo ko rey, moom dootu ko donnu, waaye yaayam, ndax doom moom yaayam dina ko donn, yaayam ak ay magam ak rakkam ak yooyu, ñooñu ñoo koy doon, ñooñu la koy joxe. Léegi nag mu bàyyi wax jooju, muy wax ku iddi yag ñi nga xamante ne bi dañoo rey te ci ñàkk teyeef la, te fekk duñu ay jullit. Mu ne amma kitaabi awi zimmi ilam diyatuhu fa nisfu xurri muslimi. Mu ne amma kitaab yi, su fekkee ni koo xam ne borom téere la, bu ne borom téere rek mooy yahud ak nasaraan, ñooñu bu dee ñooñu ñoo rey, awi zimmi yi wala yéeféer bu ñu amanteel kóllëre, maanaam koo xam ne mu ngi nangu na atte charia yi, maanaam nekkul jullit waaye mu ngi joxe impôt, ilam xamal diyatu kooku addiye bu muy joxe bu reyee nit, fa nisfu xurrin, genn wàll li gor doon joxe muslimin ci jullit, loolu lay joxe genn wàll ga. Mu ngoog. Mu ne wa diyatul murtad, iddi yaay ko xam dafa murtad gi génn ci lislaam, wal majuusi ak yéeféer bu bokkaale Yàlla, ñooñu samaanu mia, 800 dirhamin, dërëm la ñuy joxe man juusi yoo xamante ne yu ñuy joxe ci lislaam la. Man juusi mooy dërëmu sariya. Waaw, maanaam woy la rek, moo tax mu ne samaanu maa yi, mais samaanu miat la, samaanu miata dirhamin shar'i. Waaw, 800 dërëmu sharia loolu lay joxe, muy kitaab yi, muy zimmi yi bi, muy murtad bi, muy majusi, loolu la ñuy joxe. Léegi nag ku rey jaam wala abdi, ku rey jaam, qiimatu njëgu jaam bi la ngay joxe, moom ngay jox iddiya, moom ngay fay, da ngay fay rek. Waaw, la jaay la jaam ba doon jar, moom ngay jox waaj borom. Wal unsa nis, bu dee jaam bu jigéen la, genn wàll gi ngay joxe, genn wàllam. Naka noonu bi nisfi, ci genn wàll, man aqala zukuri sarfi, koo xam ne dafa dindi ay xelu nit, maanaam daf leen a tiital ba ñu jaare fa dof wala ñu amee dépression, loolu moom it Genn wàll gi lay joxe. Waaw, genn wàll iddiya. Wa fil janini xurratun walida. Wa fil janini, janini mooy ëmb bu ndaw, ëmb boo xam ne matagut, ëmb bu matagul. Xam nga Yàlla dafa ni nit dañ koy sàkk ci lumbu mani, parce que kanam mu nekkaat lumbu deret, parce que kanam mu nekkaat suuxu yàpp. Léegi nag ci diggante boobu maanaam mu avorté loo ko, loolu mooy janiin, loo xam ne matagut. Ku koy yàq ci biiru jàmbur, jabaru jàmbur wala jaamu jàmbur, moo xam daal jabaru jàmbur wala doomu jàmbur bu jigéen daal bu ëmboon, soo yàqee loola xurratun walida, kon jaam bu jigéen bu ndaw ngay fay, moom mooy sa iddiya. Aw usru qiimatil umma, wala nga joxe fukkeelu tolluwaayu yaay ji. Bu doon yaay ji dañ koy jaayee million, kon genn wàll million ngay joxe. Ummihi talida, yaay bi ko jur, maanaam bi avorté loolu, bi nga avorté loolu, njëgam lu toll noonu, fukkeelu njëgam moom ngay joxe comme iddiya. Kon mbokk yàlla na Yàlla yërëm, away nañu moytu rey yii nag la ñu waroon a doxal ci pénc mi. Waaw, idée yii, waaw, mu ngoog, kon yu bari dina fi dañ, wala ku rey ñu rey la. Mu ne wadiyatul kaamili fi nutqi, mu ne addiya bu mat moom boo ko iddiya mooy ndàmpaay bu mat boo koy joxe fi nutqi, bu fekkee da ngaa dagg làmmiñu jàmbur wala nga xoj jàmbur ba mëntul wax, mu jaare fa muuma faf, loolu ku ko def iddiya bu mat sëkk ngay joxe. Waaw, iddiya bi dana ko waxee ji dëkk. Mu ne wasam walam si, koo xamante ni ki ba boo ko laalee sax du ko yëg, maanaam dafa paralysé, yaa fexe ba mu paralysé, yaram bi yëpp dee. Ku dee fexe ba loolu dal nit, yow yaay da ngay joxe diyer kaamil, addiya bu mat. Wa sammi, koo xamante ne même bu fóone dara dootul xeeñ, dootul xasaw, dara xas da neexatul ci moom, du lu xasaw, du lu xeeñ, amatul daal lu mu mun a flairé, loolu idée bu mat ngay joxe. Wa man i zawqi, wala koo xam ne yaa def pexe ba muntul mos dara ba mu neex ko, maanaam say pexe yaa ko dóor wala yaa ko xoj ba muntul mos dara mu neex wala mu naqari, loolu tamit idée bu mat ngay joxe. Wa aqli, ku dindi xelu nit ki, maanaam dóor ko ba mu jaare fa amee dof faf, idée bu mat. Wa sami, ku dindi nopp jaamur, idée bu mat. Wal ay nee ni ku dindi ñaari bëtu nit luqi ko, ña idée bu mat ngay joxe. Wala an fi, ku dagg bakkanu jaamur, idée bu mat ngay joxe. Wal maarini, maarini mooy benn, mooy siddit boobu, zaaru siddit boobu nekk ci diggante ñaari paxu bakkan yi, loolu ci digg bi, loolu ku ko dagg idée bi mat. Wal usnayni, ñaari nopp jaambur ku ko dagg idée bi mat. Wal zahri, ndigg jàmbur ku ko damm, idée bi mot. Wal batni, ku bënn biiru jàmbur, idée bi mot. Wa farjin, ku dagg awraay jigéen, maanaam awraay jigéen nga lelli ko, lelli ñaari tuñ yëpp ba yax bi di feeñ, idée bu mot ngay joxe. Wa zakar, ku dagg awraay góor, idée bu mot ngay joxe. Wa shafratil unsa, ku dagg tuñu jigéen, idée bu mot. Mani yéen, ku dindi mani yu góor, ku fexe yaa xam da nga kaa dóor ci ndigg wala am na noo ko def, wala nga dagg ay ñaari kii ci suuf, xam nga awra bi ñaari yi suuf yooyu ñooy indi, ñoom ñooy defar mani, soo ko daggee nag dootu am loolu ku ko dindi ci nit, idée bu mot ngay joxe. Wa basar, ku dindi bëtu jàmbur, maanaam da ngay daf ko gaañ ci bët ba di ngay gis bët bii nii muy xoole waaye du gis, fee luqi la, waaye fii nag loolu dindi, idée bu mat lay joxe. Yëpp an iddiya, addiya bu mot ngay joxe, maanaam ndàmpaay bu mat sëkk ngay joxe. Wa diyatul ibhaami, mu ne bu dee diya iddiya boo xam ne koy joxe ngir dagg baaraamu déy, maanaam baaraam bu mag bi ku ko dagg ci nit, asura aj mu la, maanaam juróomi giléem ngay joxe, waaw, yu mat sëkk. Ka xayriha, naka noonu mu ngi mel ni yeneen baaraam yi rek. Kon waaye nag wa wusi at, dañuy séddale fi am nu ya ci baaraam yi, waaw, ci baaraam yu des yi dañ koy séddale, maanaam bu dee baaraam yeneen yu ndaw yi yooyu bu ne ñetti giléem la, waaw, bu dee nag baaraam bu mag bi moom 10 giléem la wala juróom. Wa xamsatun tuutaa li aqlin mudiha, mu ne juróomi giléem di nga ko joxe, tuutaa dana ko joxe li aqlin mudiha, koo xam ne dafa dindi xelu nit, waaye du xel, maanaam xel mi mooy kanam gi rek, kanam gi maanaam xaru kanam gi, maanaam ku ko dindi ba yax bi di feeñ nga xamante ne mën na cee dee, yooyu ku ko def ku ne juróomi gëléem ngay joxe. Wa misluha, naka noonu fi kulli sinnin awdiha, bépp ko buddi bënu jaambur Ba mu wóor la ne mën na cee dee ba bëñ ba daanu, moom tamit juróomi gëléem ngay joxe. In qat nee na nag in qatala majnun hurran, su fekkee dof moo rey gor, yalzamu dañuy waral ci kaw man yaqilu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam yi ñoom la ñuy teg idée bi. Xool, kon dañuy joxe diyatun mu najjama, idée boo xamante ne dañ leen koy séddale seen diggante ci biir ñetti at ñu fay ko. Waaw, idée boo xam ne dañ koy séddale mu najjama, dañ koy séddale ay mbokkam ci biir 3 at ñu fay ko. Waaye nag amdu sabi kal xata, tey reyu xale bu ndaw bu reyee mag dañ koy jàppee comme dafa reyu ñàkk teyeef la. Waaye nag waaye bu day joxe idée, waaye fii maali ci alalam ñuy joxe, maa duuna sulusi, na fekk matul ñetteelu alalam li muy joxe. Su ko matee nag aw ala uqaali, dañ koy teg ci kaw ay mbokkam, ñoom ñooy dajale fayal ko ko. Ndax xale moom bu reyee nii duñ ko jàppee mag, dañ koy jàppee ne dafa deful teyeef. Mu ngo kon incha allah ba suba ak jàmm ñëw ci baabu raddati, mooy murtad. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.